والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
Bismillah walhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alfaizina bi mardatillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi ziyaara mbokk jullit yëpp, da ziyaara taalibe yëpp ñi nga xamee na ñi seetaan si wool bi fi la aalam, si xanaat bu nga xamee ne moom lañ tuddee AMMP Gambia, nga xamee na Cheikh Machari Ndiaye moo ko jiite, di liggéey lu am solo, na ko gars yi jàppale si wàllu caméra ay yëpp nga xamee ne moom la aajo. Kon ñu ñëwaat rek si darsu ilmu tajwid bu nga xamee ne ñu ngi koy jàngalewaat ak mbokk taalibe yi. Léegi tey ñi nga am xalqa sabia, leçon 7, darsu juróom-ñaareel, al xalqa sabia tey moom lañ am. Darsu bu passé ñi ngi doon jàng soo ñëwee pour nga bugg a commencé sa jàngin si téere Yàlla bi, ñëw nga bugg a commencé jàng, lan moo la war si listiaada ak basmala ak saar boo war a jàng wala aaya boo war a jàng. Loolu darsu bu passé leeraloon neen ko ak mbokk jullit yi. Kon tey ñi ñëw si su saar jeexee, yaa ngi doon jàng benn saar mu jeex, bismillahi rahmaani rahim mu war a ñëw, ba pare nga dal beneen saar. Kon bayna suuratayni yi ak naka la ñuy jàngee bismillahi rahmaani rahim yi si bayna suuratayni yi. Saar jeex na, nga war a jàng bismillahi rahmaani rahim yi, war a dal beneen saar, naka la ñuy def ak bismillahi rahmaani rahim yi? Kon tey loolu lañ bëgg a fàttaliwaat ak mbokk jullit yi. Loolu mooy suñ topic bi, loolu mooy mawdu bi. Saar jeex na, yaa ngi war a dal beneen saar, war ngaa jàng bismillahi rahmaani rahim yi, ndax ngay def ak bismillahi rahmaani rahim? Borom xam-xam yi ñi ne su nekkee ne yaa ngi jàng Alxuraan karim yi, nga dem ba saar bi jeex, nga war a dal beneen saar te bismillahi rahmaani rahim mu si diggante bi, ñetti mbir moo la si war wala ñeenti mbir moo la si war. Ñeent, ñett yi moom moo dagan, benn bi daganut. Ñeenti mbir moo la war bayna suuratayni. Kon ñett yi moom moo dagan, benn bi moom moo daganut, te loolu dinañ si ñëw. Kon léegi soo doon jàng ba saar jeex, nga war a dal beneen saar te mu am bisimillahi rahmaani rahim yi, xam naa bu nekk suratu Anfaal ak Tawba, diggante Anfaal ak Tawba boobu tamit beneen darsu neen si ñëw, ndax foofu bisimillahi rahmaani rahim yi nekkut foofu. Kon beneen darsu bi idnillahi taala dineen wax naka la ñuy jàngee suratu Anfaal, su jeexee nga war a dal Tawba, naka la ñuy def si diggante boobu. Kon tey li ñu tax a jóg mooy saar jeex na, mu am bisimillahi rahmaani rahim yi, nga war a dal beneen saar, loolu moo seen darsu bi tey. Léegi bu si njëkk, number one, wala ñu nekk Sénégal numéro 1, mooy qatul jamia. Qatul jamia waxoon ne ko darsu bu passé, mooy dangay dagg yëpp. Waaw, mooy dangay jàng laaya bu nga xamee ne wala aaya bu nga xamee ne moo mujj saar bële, da nga koy jàng nga noppi dagg ko. Ala sabil misaal, wa yamnauna almaun, nga noppi nokki, bismillahi rrahmani rrahim, nga noppi nokki, dal saar bu nga xamee ne moo si topp, inna a'taynaaka alkawthar. Kon yaa ngi ko gis. Kon number one wala numéro 1 bu si njëkk mooy wax ne la ñeenti mbir la, ñett yi moo dagan, benn bu dagan bi mooy numéro 1 bi wala number one bi, mooy dangay dagg yépp. Waaw, laaya bu mujj si saar bële, aaya bu mujj si saar bële, da nga koo jàng ba pare nga noppi nokki, wax bismillahi rahmaani rahim yi, nga noppi nokki, dal saar bu nga xamee ne moo si topp. Kon loolu mooy number one bi wala numéro 1 bi, qatul jamii, da ngay dëgg yëpp. Wa min sharri xaasidin ida xasad. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Kon loolu mooy qatul jamii numéro 1. Kon su la neexee saar su jeexee Bismillahi rahmaani rahim yi ñëw beneen, nga bëgg a dal beneen saar, nii moom nga koy jàngee. Ndomba 2 bi wala numéro 1 bi wala numéro 2 bi ñu nekk Sénégal mooy waslu thani bi thalith, mooy laas aaya wala aaya bu mujj ci saar bële, da nga koy jàng nga noppi nokki, nga jokkale bismillahi rahmaani rahim bi ak saar bu war a ñëw. Ala sabil misaal, wa yamnauna almaun, nga noppi nokki. Léegi da ngaa jokkale bismillahi rahmaani rahim bi ak njëlbéeni aaya bu war a ñëw ci saar bi. Bismillahi rrahmani rrahim, inna a'taynaaka alkawthar. Gis nga ko. Kon number 2 bi wala numéro 2 bi mooy waslu thani bi thalith. Te waaw, laas aaya bële, aaya bu mujj saar bële jeex na. Léegi da ngaa jokkale bismillahi rahmaani rahim bi ak saar bu war a ñëw. Wa min sharri xaasidin ida xasad. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Kon loolu mooy ndomba 2 bi. Da ngay dagg aaya bu nga xamee ne moo jeex ci saar bële, nga noppi taxaw, nga jokkale, nga boole bismillahi rahmaani rahim bi ak aaya bu nga xamee ne moom nga war a commencé ci saar bi. Ndomba 3 wala numéro 3 ñi nekk Sénégal mooy waslul jamia. Waslul jamia waxoon ne ko si darsu bu passé, mooy da ngay jokkale yëpp, da ngay boole yëpp, aaya bu mujj ci saar bële ak bismillahi rahmaani rahim bi ak aaya bu njëkk bu nga xamee ne moom nga war daal ci saar bi, da ngay jokkale ñoom ñett yi. Ala sabil misaal, wa min sharri xaasidin ida xasada. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Da nga gis, da ngay jokkale yëpp. Su la neexee si aaya bële war a jeex si saar bële ak bismillahi rahmaani rahim bu nga xamee ne mu ngi si diggante bi, ak tamit aaya bu njëkk bu nga xamee ne moom nga war a commencé saar bi, su la neexee nga jokkale yëpp. Ala sabil misaal, wa min sharri xaasidin ida xasada. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Yaa nga gis, su la neexee nga jokkale yëpp, mooy waslul jamia. Kon ñett yi moom moo dagan diggante ñaari saar yi, ñett yi moo si dagan. Ñeenteel bi moom daganu te dinañ ko leeral. Kon ñett yi moo dagan, su la neexee nga dagg yëpp, qatul jamia. Comme misaal bu ma jàng léegi, aaya bale jeex, bu jeex saar bale nga dagg ko nokki, nga dal bismillah, nga bismillahi rahmaani rahim, nga dal bismillahi rahmaani rahim, noppi nokki, dal aaya bu nga xamee ne moom nga war a commencé ci saar bi. Loolu mooy qatul jamia. Number 2 bi wala numéro 2 bi mooy waslu thani bi thalith. Aaya bu mujj a jeex ci saar bële, da nga koy jàng nga noppi nokki, nga boole bismillahi rahmaani rahim bi ak aaya bu njëkk ci saar bi. Loolu mooy number 2 bi wala numéro 2 bi. Number 3 bi wala numéro 3 bi ñu nekk Sénégal mooy waslul jamia. Da ngay join yëpp, da ngay boole yëpp, aaya bu mujj ci saar bële ak bismillah rahmaani rahim bi ak saar ba war a commencé. Waaw, da ngay jokkale yëpp comme ni ma ko jàngee léegi nii. Léegi nag mu ne ndomba 4 bi wala numéro 4 bi, boobu nag moom du dagan. Boobu mooy lan? Aaya bu mujj ci saar bële, da nga jàng aaya bu mujj ci saar bële ba pare nga boole ko bismillahi rahmaani rahim bi, ba pare nga taxaw si bismillahi rahmaani rahim bi, taxaw nokki. Loolu soo ko defee, saaraan saareen yi wala jàll jàll yi dañuy foog na bismillahi rahmaani rahim bi si saar bële la bokk, mooy saar bu mujj a jeex, te duhul noonu. Te ñaareel bi wala ba pare ñaareel bi tamit bismillahi rahmaani rahim yi dañ see commencé waaye duñ ko jeexalee jàng. Ñaari mbir moo fa am. Waaw, bismillahi rahmaani rahim bi soo ko boolee aaya bu mujj si saar bële, waaw, jàng nga aaya comme ma jox la misaal: wa min sharri xaasidin ida xasada, bismillahi rahmani rahim. Nga taxaw nokki. Kon moo def nii, saaraan saaraan ni wala jàll jàll yi dañuy foog ne bismillahi rahmaani rahim bi si saari qul a'udhu bi rabbil falaq la bokk, te demeewul noonu. Ñaareel bi, borom xam-xam yi wax ne na tamit bismillahi rahmaani rahim dañ see commencé waaye duñ si jeexalee jàng. Kon yow soo taxawee si bismillahi rahmaani rahim bi, dafa mel ni yow sa jàng mi wala sa nokki bi da nga ko jeexalee si bismillahi rahmaani rahim. Te loolu borom xam-xam yépp bi ijmail Ulama dañ wax ne loolu xayru jaayis, maa yajuuz. Borom xam-xam yëpp yuy wax si qiraat wala ni ñuy jàngee Alquran karim yëpp dañ wax ne boobu moom du dagan. Nga boole aaya bu mujj si saar bi ak bismillaahi rahmaani rahiim ba pare nga taxaw, borom xam-xam yëpp ñoo si dëppoo ñu ne loolu moom daganut. Ndax ñenn ñi dafa indi jaxasoo jaxasoo, ñenn ñi dañuy foog na bismillaahi rahmaani rahiim yi si saar bu jeex la bokk te bokk si. Te bismillaahi rahmaani rahiim dañ see commencé jàng waaye duñ si jeexalee jàng. Kon ñeenteel bi loolu la. Numéro 4 bi, ndomba 4 bi mooy wa min sharri xaasidin ida hasada, bismillahi rahmani rahim. Nga taxaw nokki noppi. Bii moom xeyru jaiz. Borom xam-xam yëpp ñoo si dëppoo ñu ne lii moom bi ijmail ulama, ñu ne bii moom maa yajuus moom. Ndomba 4 bii wala numéro 4 bi moom bu ko kenn def ndax daganut. Ndax bismillaahi rahmaani rahiim dañ see commencé jàng waaye duñ si jeexale jàng. Te tamit dafa indi jaxasoo jaxasoo, ñenn ñi fooru si Alquran dañuy foog na bismillaahi rahmaani rahiim bi si saar bu jeex la bokk te demeewul noonu. Kon bayna suuratayni, diggante ñaari saar yi daal, ñeenti mbir moo fa nekk, ñett yi moo dagan, benn bi daganut. Benn bi daganut nag mooy nga jeexal aaya bu mujj si saar bële, nga boole ko bismillaahi rahmaani rahiim bi ba pare taxaw si. Boobu moom borom xam-xam yépp ñoo si dëppoo na du dagan, kenn waru koo def. Kon ñett yi dagan mooy qat'u jamia, mooy nga dagg yépp, dagg aaya bi, dagg bismillaahi rahmaani rahiim bi, dagg beneen aaya bu war a ñëw, wala nga dagg aaya bu mujj si saar bële nga ba pare nga taxaw nokki, nga commencé bismillaahi rahmaani rahiim bi ak saar ak aaya bu war a ñëw si saar bi ba pare nga boole ko. Ñetteel bi mooy lan? Waslu jamia. Ñetteel bi mooy lan? Waslul jamia, mooy nga boole yépp, aaya bu mujj si saar bële ak bismillaahi rahmaani rahiim bu nga xamee ne moo war a ñëw ak aaya bu njëkk si saar bi nga boole ko, mooy waslu jamia. Kon ñett yi moo dagan, ñeenteel bi moom du dagan. Kon ñu taxaw fii si ndars bi insha Allah taala ba beneen xalqa thamina bii ñëw insha Allah taala, ñu dem si suratul Anfal ak Baraa wala suratul Tawba, ñen ñi naan ko Tawba, ñen ñi naan Baraa. Kon foofu bismillaahi rahmaani rahiim nekkul foofu. Suratul Anfal, ñi mokkal Alquran wala ñi forcé Alquran karim yi xam nañ fu mu nekk, mu sa kaw. Suratul Anfal moo ñëw, Baraa topp si. Te diggante boobu bismillaahi rahmaani rahiim nekku si diggante bi. Kon naka lañ koo jàngee? Kon ku bëgg xam lool nag ñu topp si beneen xalqa bi ñëw insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.